Sama gars yi, mbir mu doy waar di mbir mi nga xam ni mi ngi xewee foofee ci Richard Toll. Benn sergent chef la ñu duut baaraamu tuuma ci wàllum yàqataan ci benn xale bu jigéen boo xam ni ay atam matul dara. Ba tax nag moom waajoojee ñu yóbbu ko ci ndungu siin. Mbir mi nag mi ngi tàmbalee ci diggante boo xam ni ci diggante sergent chef bi la ak xale bu jigéen bi. Waa ji nag mi ngi wuyoo ci turu A Diallo, nekk ci Eaux et Forêts. Moom ci boppam dafa doon dund ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi nag 16 ans la am, maanaam 16 at. Noonee ñoom ñaar ñuy dund, muy jàppale xale bu jigéen bi, di ko may xaalis, di génn ak moom, di dem ak a dikk, jëndal ko téléphone. Dem ba ci biir sax waajuru ndaw si xam waa ji nga xam ne moom mooy sergent chef bi, moom ci boppam di wuyoo ci turu A Diallo. Yenn saay sax mu dem kër ndaw si, dem fréquenter leen, waxtaan ak ndaw si. Ndaw si aussi yenn saay mu làqatu ñëw ci waa ji. Ñoom ñaar nag seen diggante dafa mujjee ci loxol tribunal, te dara waralu ko lu dul yaayu xale bu jigéen bi. Sergent chef bi di A Diallo nekk en service ci brigade des eaux et forêts bu Richard Toll, muy nord sud wala nord ouest réew mi. Moom ci boppam teg nañ ko loxo. Ñi ko jàpp moom mooy commissariat wu dëkk ba. Liñ ko xam ne moom lañ koy toppee nag ci ginnaaw bi nga xamee ni ay tuuma dal na ci ndoddam, moom mooy wàllum yàqataan. Dafa yegg ci benn xale boo xam ne ay atam matul dara, ñu doon njort ni kay daf ko forcé. Waaye nag di ko toppee yeneen i mbir yoo xam ne doy na waar, mooy siif goo xam ne daal dafa sax dàkk, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Nee nañu siif na xale bi ay yoonu yoon, te loolee lépp di ay kàdduy tuuma. Kàddu yooyee nag bu mu yegsee ci loxo commissariat ba, ñoom it ñu def ko seeni yitte, ndax yu ni mel dafa doy waar. Xale boo xam ne 16 at la am, ñu yegg ci kawam, waxuma la dara sax, mais ki yegg ci kawam daal kilifa la. Loolu xam naa ni amul parloo, waaye kenn du ko seetaan. Ci noonee la ci alkaati yi daal di xar seen tànk tubéy. Waaye nag nan la ci alkaati yi jotee? Ndax ñoom ñaar ñi ngi woon ci dëkk ba di dund seen dund, te bëri na foofu ñoo xam ne ñi ngi génn ci seen biir di demalanteeg di dikkalante. Waaye lan moo tax lii dem ba tribunal ba jur coow ba fi ne nii? Waa ji moom mi ngi ci guddi gu bari setagul benn, muy A Diallo. Waaye nag attan cee ñàkk liggéeyam bu fekkee mbir mi daal fa mu mujjee dafa doy waar. Ndax mbir mi mi ngi ci bi nga xamee ni yaayu xale bu jigéen bi moom dafa déposer benn plainte. Yaayu xale bu jigéen bi mu ngi woyoo ci turu F Ndiaye. Moom F Ndiaye daal xool na comportement doomam, xool na waa ji, xool na situation yi, dem ba ci biir xelam ñaaw. Comme jamono ji rek ni ngeen koy gisee, xool sa doom rek am loo remarqué ci moom, di gëstu nag lan moo waral lu ni mel. Moom ci boppam mère bi xamoon na ni waaj day génn ak doomam yàgg na. Papa yi xale bu jigéen bi xamoon na ni waaj day génn ak doomam yàgg na. Mais pourquoi ñu bàyyi ba tey ñu daal di déposer plainte jëmale ko ci waa ji? Léegi nag sama gaay, mbir mi ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj nan la. Ndax bi nga xamee ni maire bii di F Ndiaye am 50 ans, dëkk ci benn quartier bu ñu naan Xuma Sanc, moom ci boppam moom moo sooke mbir mi. Moom moo dem ba ci alkaati yi bind plainte. Waaye nag la mu fa wax dafa doy waar, ndax ay tuuma yoo xam ne da nga koy yëkkati jëmale ko ci kilifa goo xam ni day liggéeyal réew mi, loolu yombuta assumer. Nooneel dem ba ci commissariat ba xaar tuuram, parce que day am ay nit ñuy dugg ak génn, ñii di légaliser, ñii di wut ay kayit, ku ci nekk daal ak li la tax a jóg, ñee di récupérer seen permis. Moom it mu xaar ba lépp dal, ndax li mu doon def daa bëggoon mu doon ci sutura. Waaye nag mu jigi mbir mi dépassé na ko. Bi mu demee ba ci commissariat bi toog xaar tuuram, ñu ni ko: "Madame, loo soxlaa woon?" Mun leen: "Effectivement, yéen laa soxlaa woon." Ñu ni ko: "Ça concerne quoi?" Mu ni: "Dafa am sama benn doom bu jigéen. Sama doom bu jigéen bi 16 at la am, mais nag li muy ndaw ndaw am na ci benn sergent chef." Ñu ni ko: "Pardon?" Mu ni: "Sergent chef boo xam ni mi ngi ci eaux et forêt, moom daal dafay yegg ci sama doom, waaye nag ñoom ñaar dañuy génn." Ñu ni ko: "Waa léegi?" Mu ne: "Waaw, xale bi 16 at la am, xale la, mais waa ji dafa yegg ci kawam ba fi ne nii xale bi moom dak lu Yàlla xam doy na, yegg na ci kawam du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon aussi." Gars yi ni ko: "Waa, ñoom ñaar dañuy génn?" Mu ni: "Waaw, dañuy génn." Xam nga maire bi kon xam na ni waa ji day génn ak doomam. Léegi nag alkaati yi ni ko: "Léegi lii nga wax nii nañ ko jëmmal ci kayit, da ngay def plainte."
Soo defee plainte, ñu xool après naka la ñuy jubloo ci mbir mi, ndax ñoom xamuñu par parloo te doxuñu ci yoon, moo leen fa tax a toog te dañ koy assumer. Wan nañ ko maire bi. Maire bi mu demee, ñu bindal ko plainte, mu ñëw indi ko, ñu ni ko waa góor indil, mu joxe, ñu jël ko daal di koy notifier kii ko, jox ko benn mention ni ko dellusiwaatal, su ko defee dinañu am lu ñu la jox. Maire bi ci boppam, bi nga xamee ni dellusiwaat na, la ñu convoqué ki nga xam ne moom mooy A Ndiaye. Moom A Ndiaye, ci ginnaaw ay laaj ak tontu, mu janak at takk der yi, ñu laaj ko lan la yaakaar ci, lan la xalaat ci mbir mi ko indi fii ci bërëb bi. Mu leen d'abord man dinaa leen wax benn affaire. Man ci sama bopp, xale bu jigéen bi dañ doon génn, yaayam ji toog xam na ci dara, boobu yaay jaa ngi toog. Léegi ñu ni ko waa effectivement da ngeen doon génn, d'accord, c'est bon, baax na, dinañ dellusiwaat ci yow. Ni xale bu jigéen bi, yow lan nga xalaat ci mbir mi? Mu ni waa kii sama far la, man ak moom dañuy génn, waaye nag man ak moom tëddee na ma lu toll ci juróomi yoon, te yooyu yëpp mi ngi ma ko defee ci biir appartement am. Moom xale bu jigéen bi yamu ci, nee na donte tëdd nag ak man, donte dugal na ma ci appartement am tëdd ak man, waaye amul benn yoon boo xam ne daf ma koo forcer. Lépp man ak moom ñoo ciy waxtaan ba juboo. Yenn saay sax bu ma xoolee sax ma xam lu mu bëgg, ma nekk ceeg moom. Donc bi mbir mi demee ba sori, xale bu jigéen bi xamal leen ni kii dama koo bëgg, sama far la. Maire bi moom it waxoon na lool ci njëlbeen, waaye nag li nga xam ne moom moo xaw a sew ci mbir mi mooy xale bu jigéen bi nee na li yaayam wax amul, ndax kenn mësu koo forcer. Moom ci boppam lépp lu ko dal rek moo ko teg boppam. Xale bu jigéen moo wax lool ci kanamu takk der yi. Ñu convoqué ko moom sergent chef bi di woyee ci A Diallo. Moom nangu na ni mooy faru xale bu jigéen bi, donte ay atam matul dara, waaye nag nee na relation boobee neexoon na lool ci famille bi. Nee na xaalis da ka daan jàppale xale bu jigéen bi, da ka daan jëndal téléphone, waaye nag di fréquenter également ci kër gi ci kanamu waajur yi. Te nee na waajur yooyee musuñoo wax lu ni mel wala boog ñu wan ko benn kanam. Loolee sax moom ci boppam waa ji yamu ca, dafa taxaw weddi ba tëdd ci naaj bi ne li nga xam ne moom la xale bu jigéen bi di wax amul. Man maa ngi moom daan nañu wéet, daan nañu def lépp, waaye nag musuma egg ci kawam. Ñu ni ko ah bon, loo wax fii di nga ko waxaat de? Mu ni leen mani musuma egg ci kaw xale bi. Ñu ni kon baax na, léegi comme yow daan nga wéet ak moom, musoo egg ci moom, loole lépp dañ ci xam dara. Ba tax na nag xale bu jigéen bi ci ginnaaw bi ñu ko dégloo, déglu yaayam, déglu xale bu góor bi, moom xale bu góor bi déjà jàllale nañ ko, téye ko ci benn bërëb, ndax liñ koy toppee rek bu dul dara sax mooy xale bu jigéen bi atam matul dara. Bis biñ ko yóbboon a kër docteur ba ñu ni kii yegg nañ ci kawam wala yu ni mel, su boobaa nag waa ji dina am ay jafe-jafe ba ci côté liggéeyam sax, su moytul dina am ay lënt-lënt, ndax xale bu jigéen bi nee na waa ji yegg na ci kawam juróomi yoon, waa ji nee na mësta wéet ak moom. Yaayu xale bu jigéen bi nee na caxat caxatee nañ doomam, yàq ko xeet. Muy coow loo nga xam ne daal moo xew foofee ca Richard Toll. Ku nekk yéey nag di ci yàbbi ak na nga ko gisee, waaye loo ci mënti gis it, ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi nee nañu dinañ ci xar seen tànk tubéy ba lépp leer. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñuy xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen ko fi bàyyil, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.